Am na bis boo xam ne dama leen ni fii ci kër gi dem nañoo dem a dem ba nga xam ni wóor na may tey jii ab añ du fi tàkk. Te gaal gi def xaalis baa ngi fi. Te li fi ne kenn xamul nu mu toll. Ma déy ko ni ko moom de xam naa bu fekkee dem nañ ba maanaam nara li ñuy wax diñe li ñuy wax. Xanaa ku jëloon ab junni ci togg ko añ fii suba, junni bu njëkk ñu delloo ko ci, xanaa ko defoon xaa loolu dana mën a nekk. Xam nga lu ma ci tegal? Ëpp naa def Maxtaar. Ma ne ko Mbàkke, ma ne ma addi taalibe yi dama ko ragal lool, ndax taalibe yi seen pas-pas dafa bari, te loolu li ñuy joxe dañ ci fas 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 pas yu diis a diis a diis. Daal ni am na ñoo xam ne sax dañuy fas ba tufli ko ci. Boo mënee delloo si junni bi tuflit yooyu doo ko mën a delloo si. Kon nañ bàyyi lépp ba Sëñ Tuubaa ñëw, lu njëkk a ñëw rek ñu def ko bàyyi. Xëy ke rek kenn toggu lañ ci kër gi.
Waaye dana sëñ Abdou.